Yor yor la ñu koy dooree moom li mu xëyee ak ñun bokk na ci vote de la loi d'amnistie bi nga xam ne amoon na foofee ci Assemblée nationale démb. Mel nag Sonko daal dinay jotaat li nga xam ni moom mooy éligibilité am, waaye parti politique ba daal dinañ koy jotaat ak également li nga xam ni moom mooy prendre une troisième femme. Loolee la ñu daal di xamle. Yor yor ba tey ñëw ak ñun ci présidentielle yu 2024. Mu mel ni réseau conclusion bu nga xamante ni moom mooy li amoon foofee ca Diamniadio. Nam ko xamle mooy rejet des conclusions de la mascarade de Diamniadio, le coup fatal. Mel ni nag 21 ak 31 mars bi nga xam ne moom la ñu dëgmal, ñu jàpp ci ay élections yoo xam ni deux dates la, date yu bokkul, 31, 24. Ban moo ci war a doon li nga xam ni moom mooy élection présidentielle? Benn bi Conseil constitutionnel, benn bi président Macky Sall. Amadou Ba moom it daal dinañ koy remercier, daal dinañ koy li nga xam jébbale. Mel na moom nekkatul li nga xam moom mooy premier ministre. Karim Wade out, noonu lañ ko daal di xamle.
Les spoliés.
Spoliés hors jeu, ñoom nag génn nañ ci jeu bi, bokkatuñu. Yaakaar naa dañ leen a remplacer. Kon mu mel ni vote de la loi d'amnistie bi ba tey, député yi nga xam ñoo nekkee ci majorité bi ak yu PDS yi, ñoom ñooñee nag ñoo daal di accomplir mission bi nga xam ni président Macky Sall, Baye Moussa.
Karim Wade out.
Out.
Les
Les spoliés hors jeu.
Mais est-ce que hors jeu la? Parce que ñoom, est-ce que nekkul gars yi dañ leen doon jouer loo pour ñu jouer leen ci
Ñoom ba ñu génnee ci jeu bi.
Moom hors-jeu mooy bokkatuñu ci jeu bi.
Bokkuñu ci woon.
Li ñuy def bokkatuñu ci jeu bi, ñoom bokkatuñu.
Ba ñu génnee yàgg na.
Ba ñu génnee yàgg na.
Nañu noppi.
Léegi nag ñoom timing bi lañ doon teel waa ji pour waa ji mën a lijjanti li mu bëgg a lijjanti, ba tax ñu fi doon pëndal ak di yuuxu ak it. Léegi ban discours la ñuy amaat gannaaw mbir mi àgg na ci cëppaandaw ja? Fi ñu toll nii, le coup est déjà parti. Ndax danañu wëy di taxaw di réclamer wu, di radicaliser wu ci ki ñu jàpp ne moo leen xañ ba bokkuñu ci ay élection am déet, wa illa dañuy wëy taxaw def face pour mën ko fee jëlee ba candidat bu fare ci moom wala lépp lu tax ci moom ay la yoon ñu fexe ba régime bi changement am. Léegi nag foofu la ñu mën a xam ban opposition mooy taxaw def face. Loolu maam Khalifa spoliés yi su boobaa nag am na si ñoo xam ne moom xam nañ leen bu yàgg, seen ba ñu waxee lañ feeñ, ni wolof di wax ku wax feeñ. Mais ñi ci des nag nga xam ne ñuuluñu, weexuñu, neexuñoo détecté, ñooñu nag la ñu bëgg xool ba xam li ci kanam bu ñu àggee ci cëppaandaw ja, ndax dañuy wër di campagne te bokkuñu di wax ne opposition bi dañoo bëgg régime bi changer, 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 wa illaa dinañ choisir benn camp soutenir leen ngir ñu mën a amal changement bi nga xam ne moom lañ bëgg amal ci réew mi. Beneen bi si desit mooy le dialogue ba ca jam ñaajo. Moom damay jàpp ni moom ña fa teewoon ñëpp joxe fa seen xalaat, wax askan wi ràññeet na leen, kenn ku ci nekk lan moo la ñor, luy sa yitte, lan mooy sa bëgg-bëgg ak sa xememteef, wax nga ko fa. Bi ñu wëlbatikoo, président jël na dogal bi muy li mu yéene, Conseil constitutionnel wax na lim bëgg tam jàpp ne moo war a nekk. Léegi nag ñoom la ñu wax lépp boole nañ ko teg na le nañ xool nag ba ci kanam après ñoom nan la ñuy taxawaatee ci kanamu askan wi ëllëg, ci jamono boo xam ne ñenn ci ñoom ay politiciens lañ yoo xam ni ku ci ne jàpp naa ni sa carrière politique bëggoon nga koo sauver.
Voilà, Hadj Mansour, comme niñ ko gisee mu ngi noonu, datu élection yi ñaari date la ñuy jàpp. Amadou Ba moom daal dinañ.